Naa di gërëm Xaadim, suma entraîneur boxe, maa ngi koy gërëm. Di gërëm waa Kaaba, waa Asfa, maa ngi leen di sant bu baax baax a baax baax, di leen gërëm. Di gërëm Géejawaay gi yëpp nag, képp ki nga xamante ne rek nga Géejawaay, Yàlla defal la tey nga am succès. Di gërëm Thiat Seck, nga xam ne jaar na fi def devoiram, kon donc maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm mbëru Géejawaay, bu ma limee dinaa juum. Adama Ngom, mention spéciale. Adama Ngom, famille Ngomez, maa ngi ñoom démb la tey doog a ñëw. Di gërëm famille Sakho yëpp, famille Ndiaye, maa ngi leen di bëgg, di ñaanal jàmm école bi, Yàlla defal leen ndam. Di gërëm Lamine Golo, nga xam ne suma ancien la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Suko Sim, ah, di gërëm saa kees, mention spéciale. Di gërëm Boucher, nga xam ne sama xulóowaale sànq ba ñëw xuloo ba sonn. Kon nag vraiment Boucher, ñëpp xam nañ ne lu mel ci man, jàmm rek laa ko ñaanal, bëgguma sax di ko gërëm. Di gërëm Liiru Jaar, suma mag, day fanaan ci buntu kër gi, yaa ngi dégg, aw ma fayam. Di gërëm aussi tamit booy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama buntu kër suba ngoon guddeeg bëccëg, aw ma seen fay. Waa golf, sama dëkkandoo yi, maa ngi leen di baal àq. Di gërëm suma famille, di gërëm suma famille yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma kenn. Bu ma limee dinaa juum, ndax man àdduna ñoo may ñaanal, àdduna ñoo may si. Maa ngi gërëm sama mbokku balante yi, sama mbokku saraxule yi, sama mbokku bambara yi, waa Touba, waa Tiwaawan, waa Gambie, waa Guinée Bissau, man ñëpp may ñaanal, waa Mauritanie. Incha Allah maa ngi préparé.
Balla, man li ma seetlu mooy xam nga barki démb ñu di daje TFM, mais bi ñu la fa fekkee Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk, Balla Gaye bu tëj boppam, waxul ak kenn, xoolul kenn. Wax naa sax keroog te man bu ma la dékkaat micro rek nga wax, mais que da ngaa lànk kandaar ne doo wax fas sa kanam. Mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness, di fecc, di fo, di ree. Diggante bi lan moo fi soppeeku, wala combat bi jegeñ bi la, wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii?
Non, dara soppeeku, ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro ambiance moo ko mën, kaf moo ko mën, daa fu mu war a kafee, daa fu mu war a reetaan. Yàlla dogal na dama ñëw fekk samay supporter, fekk samay am di jàmm, moo war leen a bëggal te dama leen a bëggal. Ci moment bii nga ma fekk nag, moo war leen a bëggal ci nga ma fekk. Moment bi ma fekkoon foofu du yoon wax, dernière xare ba dal la woon. Yàlla dogal na nag xëy na antuwul, mais nag ñëw naa fekk samay supporter ci moom di jàmm, maa ngi leen di bëgg. Di gërëm na waa GFC bu baax a baax, ay C yi fi ñëw ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Yaa ngi dégg Ngaaka Blindé moom ci mon ami personnellement, moom borom baax la, dañuy jokkoo, dañuy am Géejawaay la dëkk. Waaw, moom du Ngaaka te du Ngaaka Blindé, mais ñoo far.
Mais tey defe naa fi mu nekk nii nag ay fan yu néew a des ci sa combat ak Balla ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Boy Niang numéro 2, dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face, ñëwuloon ne daa am lu ko téewoon, waaye démb tontu na ci loolu, leeral na ko. Mais na yaag moom la mu la waxoon ba tey jugu ci. Bu dee daa am loo ko guuxal bu ginnaaw, maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël, ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël, te maanaam da koy jël.
Waaw, maa ngi gërëm Demba Ka bu baax a baax, waa KP, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm Aliou Sall aussi tamit, ah, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Vraiment di gërëm Malick Gakou suñu mag, suñu kilifa ak Nene Tall.
Waaye yow micro ba micro baa ngi nii.
Ah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, man nag Babacar Lamine, lamb kenn ñaanul Yàlla jël bakkan kenn. Xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa duñu bëri.
Seen lumière yi doy na.
Ginnaaw papaam wax na bu ñu bëree 5 minutes te daanu ma mu jël bakkanam, moom bu ñu naree jël bakkanam aussi tamit day métti. Nañ leen defal ñaanal, nañu ñaanalante jàmm, ñaanalante loo xamante ne moo am solo, moo am njëriñ. Lii liggéey la, liggéey boo xam ne kenn ku nekk da ciy tedd, am lu mu jël yóbbu ko ci kër, ay bakkan soxlawuñu ko. Foo la kafree te incha Allah bu neexee Yàlla, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan te sax bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan. Man nag li ma bëgg, man dama ko bëgg a duma ba pare daan.
Da nga koo bëgg
Duma daan.
nga duma Boy Niang ba pare daan ko, mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma ba pare daan.
Est-ce que mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma daan ko.
Mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma ba pare daan ko.
Boy Niang bu ñuy duma ba pare door a daan la.
Dama ko bëgg a duma. Babacar, xanaa yow yaa ngi may déggoo ma? Dama ko bëgg a duma daan ko.
Ah,
Aywa, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Balla, ngay bëreeg mbër moo xamante ni comme ni ma ko laajee démb rek, noonu laa la koy laajee waat, noonu laa la koy laajaatee. Depuis combat bi taxaw ba léegi dafa am engagement boo xam ne moo ko jël ci combat bi, ànd ak détermination bu mat sëkk.
Bu ngeen tasee mu jéem a heurter sa sensibilité, lan ngay dalal sa ay supporters par rapport ak Boy Niang li nga xamante ne moom lay waxee minimiser say qualité comme ni mu ko waxee? Te bu ñu gisee, bu ñu defee jàngat ci ay waxam, jàngat boobu lañ mën, loolu lañ mën a gis, minimiser say qualité, di heurter sa sensibilité, maanaam mel ni benn Lamine lay tase. Lan ngay dalal say xelu supporter?
Waaw, man li may wax rek, xam nga àdduna moom, c'est-à-dire gis nga wax sa mbaaxu waaye yàqul dara sa mbaax. Man dama ko may sens. Ñaari defet la tegale. Maa ko may sens. Amul lépp loo xamante ne rek bu may wax moom, bu may wax na ma waxal lu baax ak lu rafet. Moom dafa bëri naa fi mbër bu ne, mais li ci am solo xam nga ma lan, ku ñu may sa sens da ngay réglé te yem, te xam ne dañ laa may sens. Palmarès boolewuñu, victoire boolewuñu, kese boolewuñu. Xam nga la moo ñu boole? Bëgg bëgg amateur moo ñu boole, mais du daray laam moo ñu boole, amul lenn.
Pour mu respecter la, lan ngay def pour mu respecter la?
Non, soxlawu ma mu xam moom bu ma respecté, mais bu baax dama respecté. Loolu maa koy liggéey, maa koy jëf.
Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay nuyu Balla Gaye. Du nuyu Guédiawaye tey. Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay nuyu di nuyu Guédiawaye gépp. Balla Gaye numéro 2, démb dañoo seeti Boy Niang. Maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye. Tey gis nañ ko ci bis bi ak Guédiawaye gépp. Waaye Balla Gaye, démb dañoo seeti Boy Niang numéro 2, ñu gis ko mu xaw a wàññi poids ci combat bi. Bi ko dékkee suñu micro laaj ko, nee na dafa pare pour jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Dafa bëgg cons combat bi ak yow, dafa bëgg jàkkaarloo ak yow ci xeex bi, dafa bëgg jàkkaarloo ak yow ci bëri bi. Est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour cons combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang? Ndax premier kàddoom bi mu njëkk a wax mooy bay may Balla Gaye une minute, bu Balla Gaye ñëwul mu dem. Mu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni mooy communication bi. Est-ce que pare nga pour cons combat bi?
Waaw, mais xam nga làmb moom, làmb li jëpp am solo mooy ku jël avance di nga bëre, di nga xeex, loolu jarul laaj. Bëre ak xeex lañ wax, waxuñu bëre simple de, bëre ak xeex. Dana xeex wala dana bëre. Moom da ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxal jóob? C'est très important mooy loolu. Am njaay jox jóob mosoo leen koo gis. Ah, kon am na yoo xam ne nit bu koy wax day nax boppam. Ay lu ma ko guuxal, moom xaa ñëpp ko guuxal. Moom lu ñu wax mu ne dañ ma guuxal, moom moo xam moo guuxal àdduna bi yëpp. Yow combat bu am ñu ne dañ laa guuxal, te yow bu arbitre sifflé doo def ni la. Xam nga laa koy xamal, na préparé lu bees li muy waajal, ma ñëw ma defaral ko. Loolu moom solo. Te bu mu daw génn saako yi, te bu mu daw dem syndicat.
Ñu dégloo gaay. Jërëjëf. Balla, maa lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. Démb dañoo dem Boy Niang, ñu ko.
Anamu mu ngi ci suuf.
Nee na li mu sekk ak yow dina ko def.
Faral micro bi andi. Faral micro bi Balla grand frère.
Dina ko def mooy nga ne dafa bëgg combat bu diire ngeen di ànd di nàcc di faju ji di dem Nee na loolu mënoo cee mucc te dina ko def ak yow.
Dëgg ma benn micro. Mu ngi ci sa gannaaw noonu. Ci sa gannaaw.
Yow ngeen ànd dem ardo ñëw parce que mosoo ko ñëw.
Anamu non mu ngi nii, mu ngi nii.
Xam nga leen solo mooy li ma la wax rek laa lay waxaat.
Mu ngi nii tege waddul de waddul.
Ku mus sa taxaw am njaay joxal jóob, man boo waxee say wax du ma la comprendre. Man question yi laa koy waxaat bu mu ñëwaat. Papaam dafa taxaw ne 5 minutes bu bëre man daanu ma, joxe bakkanam.
Ban la ci?
Mu ñëwaat def première signature ne papaam dafa baax,
Neewul ci suuf de.
Am na micro nekk suuf de.
moom une minute fu ma nekk man mu fekk ma fa duma ma daan ma, moo ko wax.
Mu ngi ne la. Lamine.
Wax waxaat amul, gor ca wax
Lamine faral ko micro be. Mu ngi nii.
Es boobu yeneen daanu na sax mënul sëgg.
sportif au niveau nga sport am doole am fit, loo wax da nga koy def. Man nag fi leen koy waxee, une minute yooyu ma may dinaa ko xaar.
Mouranda. Mouranda.
Bu ñëwul fu mu nekk ma fekk ko fa, duma ko daan ko ñibbi.
Eh Mouranda, Mouranda.
Balla Gaye numéro 2, ñu ngi lay félicité.
Mouranda. Eh Mouranda.
Di gis Guédiawaye ni nga àndee topp sa ginnaaw.
Eh Mouranda.
Ñu gis mbër yi ne dañoo mën a xeex yëpp dañ dajeeg yow, da ngaa dugg seen gàddu
Mouranda wa andi andi andi.
Micro bi, micro bi. Te dañoo gis combat bi waxoon loo xeex loo wax da ngaa mbapat adversaire bi toll wala da ngaa jàpp ni bëre bi ba la mën a génne ci combat bi.
Xam nga nag yéeg léeg-léeg dama yaakaar da ngeen di bëgg a fàtte Balla Gaye numéro 2 lu mu def ci làmb. Damaa bëgg ngeen di bàyyi xel loolu. C'est pas n'importe qui ci làmb. Loolu Yàlla def na ko. Man seetaan ngeen sama ñaata combat. Man musuma xam palmarès su Boy Niang. Yàlla xam na loolu. Mais jour bi nga xamante ne dama seetaan palmarès am ak sama palmarès, tu m'as déçu vraiment. Je suis désolé, mais tu m'as déçu. Xëy na nag bëgg ko may chance rek ak bëgg ko may xaalis moom boole moom ak lu amateur yi bëgg. Du ñu benn ci dara, du ñu benn ci dara. Te
Lu waral mbapat bi? Lu waral nga ni mbapat?
Non, c'est moi le plus fort, plus fort de tous les lutteurs. Loolu Yàlla def na ko. C'est moi Balla Gaye 2. C'est moi Balla Gaye 2. Je suis plus fort que tous les lutteurs.
Looy wax supporter yi ak fans club yi? Looy wax supporter yi ak fans club yi? Balla Gaye, looy wax supporter yi ak fans club yi ci bis bi?
Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sa adversaire jàmm. Balla Gaye 2, ñu bari dañ doon wax naan Balla Gaye 2 amul état de forme. Tey ñu gis Balla Gaye 2 ak ni mu mel nii ak ni mu indi supporter yi. Tey lan nga ñuy wax le 1er janvier, loo mën a jëflante sa adversaire, sa état de forme bi nga indi, tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, liggéey la rek. Xam nga liggéey boobu yëpp mooy boo respecté say encadrement, respecté say supporters, respecté say am di jàmm, respecté say supporters, respecté ñi lay ñaanal, respecté ñi ngay àndal.
Membre yi, waaw, après.
Moo tax man toog di nelaw waruma. Lépp lu may def fulla ak fayda laa koy defee ak jom ak ngor, ndax damay kilifa yi topp sama ginnaaw di ma ñaanal, di sonn ci man. Man liggéey ba dee, te li ma leen waxoon démb tey laay waxaat. Mbër dootuma yab ci Sénégal, incha Allah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax Balla. Maa ngi lay nuyu.
Mamadi, demal, demal.
Balla, maa ngi lay nuyu. Maa ngi la wax ne bi muy sa neuvième fois ngay dugg Guédiawaye, Balla.
Lamine, posal sa question rek ba Mamadi.
Balla, maa ngi lay nuyu.
Ko jotul ma jot li koko.
Maa ngi lay nuyu TVA. Maa lay laaj benn question. Bi mooy sa neuvième fois ngay dugg Pikine. Dugg nga fa huit fois, am fa six victoires ak deux défaites. Bi mooy sa neuvième fois nga fay dugg, te boo génnee fa nga jëmaat. Balla, lan nga pare pour indil ko li nga xamante ni Boy Niang ci lu teg lu nga xamante ni nit ñi mën nañu ko séntu bu ñëwee tey boppam naka ngay réagir?
Waaw, xam nga fi nekk nii wax bi daanaka lépp jeex na. Ay at lañ doon wax, ay weer, 2 weer, 3 weer, benn weer, ba une semaine, matutul sax semaine. Maa ngi koy ñaanal jàmm moom suma adversaire ak salaam, di ko ñaanal moom ak famille, di ñaanal suñu père Gaston, Yàlla dafa ko jàmm, di ñaanal yaay Boy Niang jàmm. Plus important, j'aime beaucoup mère boobu, yaayam. Yaayam dafa neex. Xam nga lu tax? Dafa méngoog suma yaay. Yaayam dafa méngoog suma yaay. Yaayam mosoo ko gis mu wax lu ñaaw. Yaayam mosoo ko wax mu lu bon. Dama ko bëgg, j'aime beaucoup. Te incha Allah Boy Niang maa ngi koy waxal ne moom bu ko neexee ku daan na seet yaayam, te man dinaa seet yaayam incha Allah.
Ah,
Waaw, ku daan na seet yaayam, ku daan na seet yaayam, ndax man damaa bëgg yaayam.
Mu daan na seet yaayam.
Dama ko bëgg a laaj benn question.
J'aime beaucoup. Maa ngi sant suma yaay di ko gërëm, ndax li may gis suma yaay rek laay gis yaayam.
Macha Allah, loolu am na solo.
Ko maa ngi koy ñaan jàmm.
Benn question rek, benn question balaa ma tàggatoo.
Léegi waaw, Lamine, c'est que man xam aja
Dimbali ma nga dama dimbali ma tontu ma ci. Fooru Boy Niang lan mooy fooru Boy Niang, Balla Gaye?
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Na ma tontu, fooru Boy Niang.
Waaw, Boy Niang champion la.
Balla Gaye.
Champion la. Damay wax nag, waaye li may wax lépp dëgg la, mais Boy Niang champion la, ndaanaan la. Mën na bëre, mën na xeex, te du ragal. Te une minute maa ngi koy xaar. Ñaa une minute maa ngi lay xaar.
Mais Balla, Balla Gaye, Balla Gaye.
Booy dama laa gagné dem, xam nga dama la daan gis ay kabu.
Mais ñoom démb andi nañu kagul. Lan la kagul yi? Waaw, mais maa ngi ñaan ñëpp jàmm, ñaan Sénégal jàmm. Yéen journaliste yëpp maa ngi leen seen jëf, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Lépp lu ñu leen fi def rek loo xam ne méngoowul ak seen liggéey, ngeen baal ñu àq, parce que liggéey bi benn la te liggéey bi dafa métti.
May ma tuuti mu jeex, xaar mu jeex kay.
Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Di gërëm nag aussi tamit booy yi nga xamante ne samay wëllëre la, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ñu sonn ci man.
Mais xaar leen mu jeex, xaar leen mu jeex, xaar leen waa ji dem.
École de lutte fu ñu toog dama ci kaw tribune bi, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di gërëm ma jigéen, xam nga ma jigéen sama seex la te dama ko bëgg lool. Waaw, maa ngi leen di maa ngi gërëm waa Thiénaba, guy gi wol waa Thiénaba, Boucher wol waa Thiénaba, Lac de Guiers wol waa Casamance, Mère Thiaw wol waa Waalo, Omar Gueye wol waa maa ngi woo ñëpp.
Am leen seen micro. Am leen seen micro, am leen seen micro. Am leen seen micro. Teel nii.
Waaw, mais ndànk moo tax man leen ngeen def ndànk bala muy daanu.